Guy Marius Sagna daal dinañ koy bàyyi ginnaaw ba nu ko tegee loxo ni ki tey ci suba ci commissariat central. Moom nag dafa ñëwoon ca préfecture bu Dakar ngir rek déposer lu jëm ci wàllug information soxal marche bi nu bëgg a def kon ci àjjuma gi nu jëm, ci yenn ci ay jafe-jafe yi nga xamante ne ni yenn it ci ay secteur ñu ngi koy dund. Waaye nag ginnaaw ba nu ko tegee loxo, te moom rek la ñu tegoon loxo, mujj nañu ko bàyyi. Haj Mansour, laaj bi samp mooy tey jii nii lu jëm ci wàllu plage yi, gis nañu ne respecté nañu dogaluk gouverneur.
Lu am solo la, faaw ñu respecté ko. Wax naa ne lii fii du dogal boo xamante ni dañu koy opposé wu, parce que du dogalu politique, du dogal boo xam ne itam dogalu business la bu benn parti. Bu doon loolu, da nga koy wax de façon très équilibrée, nga xamante ni bi ku ne da nga koy bàyyi ak droit am ak xam. Mais jamono joo xam ni dañu nekk ci pandémie, feebar la, nit ñi di dee, yaa xayti mulaana, feebar bi mu ngi fi. Bu ñu fàtte ni suñu hôpital yi mu ngeek lu toll ci 3000 nit wala lu ko ëpp ñoo xam dañu hospitalisé, nekk diggante dund ak dee. Réanimation li ci nekk ëpp na 30 nit jamono ji. Kon war nañu bàyyi xel ci ni dëkk bi dafa am Covid. Kon ñu nekk ci plage yi, bu fekkee dégg nañu dogal bi nguur gi wax, ñu ànd ci loolu, lu ñuy rafetlu la. Loolu moo jaadu, loolu moo jaadu, parce que toujours moom laa waxoon ci bi ñuy am soog a am coronavirus ni ku gis way juru nit faatu ci coronavirus, nga assister enterrement bi, nga xam ni feebar la boo xam ne kenn ñaanul Yàlla mu rey sa mbokk. Alors li koy firndeel mooy fan yi paas rek ci ndaje bi ñu defoon palais de la République, am na ay vidéo yoo xam ne senn na ci directeur bu hôpital principal lan la wax ci funérailles yi nga xam ne ay kilifa yi diine la ak wala ñi nga xam ne ay kilifa lañu, ñuy def ay levée du corps ak yooyu, ci la yenn yi di senne ba contamination communautaire di am. Moo tax jëlaat nañu dogal ay lépp loo xam ne ay levée du corps la ak yooyu ci hôpital yi. Donc lu ñëpp bokk la. Dëkk bi dafa am pandémie boo xam ne dafay reyaate te mu ngi gën di yaatu fi nekk Sénégal. Ku am xel ku ne war a tiit. Ñi fi nekk dañoo tëgg a témbe, ñi nekk bitim réew dañoo tëgg a témbe, mënuñoo ñëw te lépp a taxaw. Nañ xeex feebar bi mu jógee fi ci comportement yi ak doxalin yi. Wax dëgg Yàlla, ànd ak nguur gi ci wàll boobu. Bii xeex la bu ñëpp bokk, du politique, du politique. Nañ takk masque yi. Bu ñu aayee manifestation bu indi regroupement, nañu ko bàyyi. Bu ñu gañee xeex bi, la ne mu ngi ci kanam. Bu nguur gi jalgatee, ñun ko jalgati nga, bu doxalu yoon, ñun ko doxaloo yoon. Mais fii doxal ñàkk a doxal yoon bi mooy ñi ñàkk a respecté mesures barrières yi, ñuy dem bay xayma contamination communautaire di ëpp contamination contact direct.
Mu doon lu yéeme. Ba léegi ci tolluwaay woowee sax la ñuy desandi soxal Covid 19. Gis nañu ne cas yi mi ngi gën di yokku, te ceetlu gi bokk na ci ginnaaw ba nu demee Tabaski ba daal di dikk. Loole nag bokkoon na ci li ñu tiit ñoom spécial si yëngatu ci wàllug santé, nanu ko xalaate woon noonee la demee, ndax gis nañu ne lu toll ci 79 ci ay district sanitaire yi nga xam te ni nii Sénégal ci moom la amee, lu toll kon ci 67 ya yi, lépp mbas mi dalee na laal. Njàngat li ak Alassane Balde.
Lu weesu ñaari région mu di Fatick ak Matam, yeneen diwaan yëpp daanaka laale nañu ak doomu jàngoro bi niki tey, mu di 12 ci 14 région yi nga xamee ni moo ne ci réew mi. Jàngoro bi nag daa di laal lu toll ci 67 ci ay district ci 79 yi nga xamee ni moo nekk ci réew mi. Moo ne nag laata Tabaski bi lu toll ci 15 daanaka ñoom laale wuñu nag doomu jàngoro bi, waaye nag ñaari ay bés daanaka gannaaw bu ñu génn ci Tabaski bi nag, mu mel ni seen lim mu ngi yokku. Ñu ràññee ci nag district bu Podor, foofe nag diwaan bi daal di enregistré premier cas Covid 19, waaye kenn ku ci ñàkk bakkanam. Mu mel ni leer na ni bàyyeeko bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci askan bi jëm ci respect mesures barrières yi, waaye it dem ak dikk yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci jamonoy Tabaski bi, gën naa jafel xeex bi ci district yooyu nga xamante ni njortees nañ yëf yi mën na fa tàbbi. Ci wàllu googu sax, autorité médicale nag ñu ngi bàyyi xel bu baax diwaan yooyu le. Bokk na ci nag ci lim Koumpentoum, Kidira, Bakel, Kër Momar Sarr, Médina Yoro Foulah ak ñoomin seen.
Niki kaay yokkee Alassane Balde, noonu la ñu seetloo itam ne cas communautaire yi, maanaam ñi amee wopp ji te xamuñu ana ku leen ko wàll, noone la gën a bëree jamono ji. Ci ayu bés rek takk nañu ci lu toll kon ci 400 ci ay cas. Lépp itam xalaat gi mi ngi dem ci jeexital Tabaski bi, waaye itam tiit nañu lool ci yeneen ci ay xew-xewu diine yi ñëw yu ci mel ni gàmmoo ko màggal. Ñu ànd ceeg njàngatu ko Younoussa Balde.
300 cas ak 98 cas bàyyeeko ci transmission communautaire la ñu nemmeeku ci diiru 9 fan yi ñu génn. Niki tey rek 70 cas ak ñaar la waa ministère de la Santé ak bu Action sociale fësal. Mu di ay chiffres yu ñu war a jàngat. Déplacement askan wi ci feetu Tabaski bi ñu génn, dajaloo yu ñu doon gis ci daral yi ak ci marché yi bokk na ci li waral situation bi. Waaye kan mooy responsable bi? Askan wi am nañ ci wàll.
Nde kenn nanguwul woon respecté kaddu yu ministre de la Santé yëkkati woon, di ñaax kenn ku nekk mu passé feetu Tabaski bi ci diwaan bu mu nekk. Waaye autorité yi am nañ ci responsabilité bu am solo. Nañ ko waxte dee, kilifa yi duñu jël décision yu baax yi ci jamono bu ñu ko war a jël. Lii yëpp boo ko boolee moo jur jafe-jafe bu ñuy dund jamono ji. Waaw, ana fan la cas communautaire yi nar a yóbbu askanu Sénégal? En tout cas, tiitu war na kenn ku nekk, ndax réew mi mu ngi waaj a dem ci ay événement yuy dajaloo ay junni junni doomu aadama. Kon kenn ku nekk na waajal boppam. Sénégal xaajagul lu pare ci feebar bi.
Inoussa Baldé, jërëjëf. Agent groupe La Poste yi ñoom itam testé nañu leen, wala ñenn ci ñoom ñu daal di positif ci mbas moome di coronavirus. Xibaar bi ni mel nag, secrétaire administratif syndicat libre travailleur yu poste yi ñooñu ko xamal. Góor gi Yacine Boy sax faf nag di sàkku ci autorité yi ñu baleen xel bu baax a baax ci wàllug kaaraange gi. Ñu teelu ko.
Laal na poste, mais nañu def le tout ba mu bañ fi bari te ñi mu dal ñu wér. Interpeller la direction générale, interpeller les autorités sanitaires, interpeller le service social dans nos conditions de travail. Nañ ko améliorer, yokk ko condition. Bien vrai que ne direction bi def na ay effort, mais nañ di ñaan di laal wala soole ñuy désinfecter en permanence locaux yi, oto yi yóbbu courrier yi ak oto bi indi personnel bi. Suñu visite médicale annuelle bi tamit nañ ko defaat, gëj nañ ko def.
Ndeye Dimet, naka nga jàngatee cas communautaire yi ni mu yokkee?
Xanaa tiit comme ni ko sénégalais yëpp defee jamono ji, te nag du kenn ku ci mën a génnee suñu bopp ku dul sénégalais. Mais di ñaawlu aussi tamit indiscipline bi nga xamante ne ni nemmeeku nañu ko, parce que comme ni koy spécialiste yi waxee, sagam dëkk yi nga xamante ne ni ñoo am moyen tey ñoo am ay jafe-jafe, waxatuma la ak ñun ñi nga xamante ne ni franchement ci wàllu wér-gi-yaram gi dafa am lu bare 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 lu des. Cas communautaire yi nag, ñëpp xamoon nañ ni tey jii bu ñu jógee Tabaski bi, cas yi dina yokk. Te am na beneen facteur bu ñu fàttee, Mohamed, muy ubbi école yi. Tey jii bëri na ci ay limu jàngalekat, bëri na ci ay élèves yoo xamante ne tey jii nii peut-être que ñi ngi wax ay cas asymptomatique, am ñoo xamante ne nii boroom xam-xam yi ñi ngi may dégg, am na ñoo xamante ni bu leen virus bi duggee, effet bi muy def ci ñi mag du ko def ci xale yi, ba tax na xale yooyu ñooy dem ci kër yi di ko wàll nit ñi. Kon c'est vrai que cas communautaire yi li ko yokk Tabaski bi la, mais tamit bu ñu fàttee ouverture des classes bi nga xamante ne nii comité bi muy waa SAMES ñoom ñëpp waxoon nañu état bu Sénégal ni ko jamono ji boo ubbee école yi, cas yi dina yokku. Kon tey gouvernement bi am na ci responsabilité, loolu kenn waxatu ko, mais fi mu nekk nii askan wi ñoo war a jël seen responsabilité. D'abord yaru, yaru bi mooy force de défense et de sécurité, lu ñu leen tere nañ ko bàyyi, toog seen kër, parce que xam nañu aujourd'hui c'est la situation qui l'exige. Tey ku sañoon tey da ngay dem di dikk, mais comme feebar dafa am te wax dëgg Yàlla am na ay mag yoo xamante ne nii feebar bi bu leen jàppee du leen bàyyi. Ngir Yàlla ak Yonent bi, nañu seet ci mag yooyu noonu.
Li xew Tambacounda, gis nañu itam beneen jafe-jafe la.
Waaw, Tamba tamit di ko ñaawlu, di ko ñaawlu, parce que tey Mansour wax na ko sànq, suñu force de défense et de sécurité yi dañ leen war a respecter, dañ leen war a protéger, dañ leen war a aar, parce que ñoo xamante ni tamit chaque jour, démb rek am na ko ci doon waxtaan ni ñii bu ñu la jàppee dóoriñ lay dóor, bul comprendre, parce que des fois da ngay xool koo xamante ni day bàyyi jabaram, bàyyi doomam, bàyyi famille am pendant des mois yoo xamante ne nii nekk ci au service des populations, nekk ci au service de la nation, te liñ lay aaye yow sa jàmm la. Donc boo gisee démb plage yi nga xam ne ñoom ñi ngi fa taxaw fees fa dell, ah lépp ngir mooy bul taxaw fii, parce que boo fi taxawee lii ak lii mën na la ci fekk sa bakkan. Kon encore une fois na population bi yaru, parce que Covid bi wax nañ ko ni dafa wane tey jii nii failles yu bëri yoo xam ne am na ko ci nguur yi, mais tamit manque de responsabilité yéen population yi nga xamante ne nii nekkee nañ ko. Te wax dëgg Yàlla tey occasion la encore une fois bu ñu joxoñee nag baaraamu tuuma autorité yi pare, ñun aussi askan wi tamit nañu xolaat suñu doxalin te jàppale force de l'ordre yi ci li nga xamante ni moom la ñu sumb. Su ko defee fii ak ay weer feebar bi abal ñu.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement. Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko.
Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.